Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jaamu Sen Sport 221. Transfert Malick Thiaw, défenseur AC Milan bile, kayiti xibaar yi xamal nañu ne Newcastle United da koo bëgg a signé, ba tax mu teg ci lu toll ci 30 ci ay millions. Waaye nag AC Milan dañoo bañ. Waa AC Milan lànk nañu de, ne nañu dañu bàyyi kii di Malick Thiaw mu dem, ndax njëgg la ñu xeeb wala dañu koo soxla. Suñu bàyyi xel nag, at yi weesu moom Malick Thiaw mel ne ni temps de jeu bariwul, maasewul ak AC Milan. Voilà, gis nañu ne rek daaw nag moom am nañu fi ñaari coach ci benn saison, ñëpp dañu leen mujjee dàq. Amul ci kenn koo xam ne rek daanaka gëmoon na kooku di Malick Thiaw. Match yi nga xam ne moo ëpp solo dañ koy faral teg ci banc bi, donte ne gis nañ fi rek mu def match yu baax contre Real Madrid yi na nga koy fàttaliku. Am na fi yeneen match yu mu fi def yu rëy moom kooku di Malick Thiaw. Am na xarañte, toujours bu duggee dafay def match, waaye daal mu mel ni coach yi dañ ko dese woon a gëm. Léegi nag dañoo am coach bu bees muy kii di Allegri. Voilà, jamono bi nag mooy tàggat équipe boobu di AC Milan, ndax xëy na mu dal di koy jox chance am wala mu gëm ko. 30 million daal la ñuy Newcastle United teg ci taabal ji ngir signé ko, waaye ci yi jamono moom ñoom waa AC Milan dañoo dal di bañagum. Ñu xool mbir moom ba xam fa lay mujj. Everton ñoom daal dinañuy présenté ki nga xam ne moom la ñuy wax, voilà, Dewsbury Hall bi nga xam ne mu ngi jógee foofu la di Chelsea Football Club. Moom nag nekk koo xam ne ku am xarañte milieu offensif, waxoon na leen ko fi fan yi, mbir ma sotti na ba daal dinay dem signé na contrat ba. Voilà, kon mbir ma mat na. Everton nag bu ngeen fàtte, temps yi équipe bu baax la ñu yor, dañuy dénk maam tëwu ak yenn équipe yu mag yi. Fi mu ne nii nag mbir mi dina ubbi yeneen i bunt pour yeneen i joueur, ndax 33 million lañ ca def nag. Waaw, 33 million xaalis la. Te nag ñu ngi jëlee ci xiiti xibaar ñuy xamal ne ñu ngi topp kook nga xam ne mooy joueur Manchester City bii ñuy wax Grealish. Grealish, Everton bëgg na koo signé. Voilà, Everton kon ba tey ji pareegul ci marché bi, te nag signé nañu ay attaquant, ay milieu de terrain. Voilà, jamono bi bëgg nañu indit kooku de Grealish muy beneen renfort pour ñooñu di waa Everton bu Iliman Ndiaye ak Gana Gueye. Kii ñuy wax Idrissa Gueye, voilà, du Gana Gueye nag, Idrissa Gueye bii nekk ci FC Metz di attaquant West Ham United ne nañu da koo bëgg. West Ham United daal jamono bi def na offre ngir daal di koy signé, muy club bu kooku di El Hadji Malick Diouf mi nga xam ne signé na fa bu yàggul. Dañoo bëgg renforcer seen attaque bi ak kii di Idrissa Gueye bi nga xam ne ay weer képp la def Europe, wane xarañte ba tax équipe yi bari di ko topp. Voilà, West Ham sax ne nañu wéetul ca, am na yeneen équipe yu nekk foofu la ci Angleterre bu ci mel ne Brentford, turam feeñ na ci. Voilà, buñ jëlee ci 13 football, mu jëlee ci Match 360 wala boog Match 360 moo ko jox xibaar bi. Nee na, voilà, nee na dañoo bëgg ki nga xamante ne moom la ñuy wax Idrissa Gueye. Léegi nag Idrissa Gueye moomu nekkul ne ay caaxaan a koy génne ca club boobu di Metz. Metz nag nee nañu lu mu néew néew 15 millions d'euros moom dinañu ko soxla. Voilà, 15 millions daal moom mooy li gën a tuuti lu ko war a mën a jëlee foofu moom kooku di Idrissa Gueye. Kon West Ham United bu ñu ko bëggee dinañu def lu ñu toll mbaalu ko ëpp ngir mën a jot ci kooku ñu wax Idrissa Gueye, nekk attaquant bu ama am xarañte. Liverpool moom seen attaquant bii nga xam ne ñu ngi koy wax Darwin Nunez, nga xam ne démb rek doon nañu leen xamal ne Al Hilal da ko bëgg. Mbir ma leer na, Liverpool ak Al Hilal dañoo déggoo, ñu doon xaar kàddu kooku nga xam ne mooy Darwin Nunez. Nunez joxe na kàddoom, kon kay loolu mooy sotti na. Voilà, 53 millions d'euros nag nee nañu transfert ba moom dina ko dal di toll. Mu war a dem kon foofu la nga xam ne mooy ci Al Hilal, moom nekk ci Arabie Saoudite, muy club bu ñoom Kalidou Koulibaly. Neymar fa la nekkoon, xam ngeen ci ñaari at yi, waaye nag daanaka football fa lu am solo ndax ay blessure. Voilà, mooy ay équipe bu am doole la nag, gis ngeen leen ci Coupe du monde des clubs bi ñoo éliminé woon Manchester City. Jamono bi kooku nga xam ne ñu ngi koy wax Darwin Nunez kon day dem foofule, ndax moom joxe na ak waram gannaaw bi ñaari équipe yi déggoo ba noppi. Manchester United nag ci yooyu jamono ñoom dañu am attaquant bu bees, wala boog dinañu am attaquant bu bees, ndax ki nga xam ne moom la ñu wax Benjamin Sesko def na tànneefam. Voilà, moom gannaaw bi xëccoo bi doxoon seen diggante ak Newcastle United, Sesko nee na United lay dem, muy Manchester United, te dina signé contrat bu ko yóbbu ba juin 2030. Déggoo am na bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano. Voilà, nee nañu daal dina amal li nga xam ne mooy visite médicale, xaatim li nga xam ne mooy contrat ba. Kon mbir ma lépp leer na, doon di la wax. Voilà, loolu nekk mbir moo xam ne sotti na. Kon ñu gis ne ñi di waa Manchester United xëy na seen jafe-jafe ci wàllum attaquant saafara nañu ko. Kon mbirum kooku nga xam ne mooy Nicolas Jackson xëy na dinañ ci génnee seen xel, ndax am nañu keneen. Ba sax am na yenn kayiti xibaar yi nga xam ne amaan na nu muy demee sax ñu jaay attaquant ñoom waa United. Waaye Benjamin Sesko moom dafay dem foofu Newcastle United, fi ne seen mbir leer na. Voilà, génn nañ ca course ba ndax United moo ca teg loxo. Ci yooyu jamono nag Newcastle ñu ngi xam le ne moom dafay topp ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson, gannaaw bi nga xamee ne kon ñàkk nañu fële Jackson, fi mu ne nii la ñu teg seen bët ngir signé ko, ndax bu saison bi dooroon tey jii, voilà, du leen arrangé, ndax kooku di Isak moom daa bëgg a dem, te nag amaguñu ko ko war a remplacer. Ki ñu yaakaaroon moo ngi noonu dem na bàyyi leen fa. Kon fi mu ne nii Jackson la ñu teg bët, te Jackson fi mu ne nii ñu nga xam ne Chelsea Football Club ubbi na bunt yi ngir jaay ko. Xëy na bu ñu wàññee seen loxo rek njëg gi dina jàppandi. Voilà, léegi Newcastle United kon mu ngi ci mbirum kooku Nicolas Jackson bu ñu sukkandekoo ci Daily Telegraph. Manchester United nag bu ñuy fa desee ba tey, seen joueur bi ñuy wax Harry Maguire di défenseur dañu ko bëgg a jox contrat bu bees. Loolu nee nañu Daily Mail moo ko xamle.
Voilà, Daily Mail moo xam ne Harry Maguire dina signé contrat bu bees ak Manchester United, moom bi nga xam ne ñu bari ci fans yi ci at yëla weesu dañoo jàppoon ne kat yàqum xaalis bu métti la bu Manchester def ci moom. La ñu ko jëndee cher na, salaire am diis na, te nag deful fa lu am solo, waaye ñu gis ne xarañteem dana koy faral di wane ci match yu mag yi, ba tax na jamono bi gis nañu ne day war nañu ko jox li nga xam ne mooy contrat bu bees. Kon jàpp nañu ne dina daal di extend contrat moom kooku ñuy wax Harry Maguire, kon dal di des ca équipe boobu di Manchester United. Voilà, kon mu ngi noonu li ñu doon junj léegi, muy jaay am joueur buy ab attaquant bokk ca Manchester, ki nga xam ne moo la ñuy wax Rasmus Højlund. Nee nañu mën na jóge ca Manchester United, loolu Fabrizio Romano moo ko xamle. Voilà, nee na lu mën a nekk la gannaaw bi nga xamee ne gis nañu ne am nañu Benjamin Sesko. Kii di Højlund nag, temps yi ci ginnaaw bi ñu ko laaj lu jëm ci loolu, li mu waxoon mooy moom du jógee United, dafay toog foofu ndax foofu kat dream team am la. Voilà, maam dafa amoon daal li nga xam ne mooy rêve ngir jouer fa. Tey jii mu ngi fa di fa football, caaxaan du ko fa génne. Waaye nag gannaaw bi Sesko ñëwee, ñu ngi xam ne Manchester United amaana mu daal di jaay kooku nga xam ne moom la ñuy wax Rasmus Højlund. Voilà, loolu it kay di xibaar daal dinañ ci ñëw. Chelsea Football Club ñoom itam bëgg nañu jox contrat bu bees ki nga xam ne moom la ñuy wax Cucurella. Cucurella di ab latéral gauche bu Chelsea Football Club. Voilà, ab excentré la woon sax day, waaye léegi ab défenseur la. Moom kooku di Cucurella boobu nga xam ne xarañte dëgg la am, nee na ñu Chelsea Football Club pare na koy jox li nga xam ne mooy contrat bu bees ngir mu signé contrat bu gën a yàgg ngir gën a dégg nga maam durée, ndax xarañte bi nga xam ne mu ngi koy wane, voilà, doy na leen ba tax ñu bëgg a yokk lii di ab contrat am. Loolu it kay di xibaar dal nañ ci ñëw. Moo ngi noonu gars yi, loolu fi gënoon fees wala ni topp Sen Sport 221.